Nag nee na moom it sant na bu baax, ndax saa yu ñëwee nga génn defal ñu lii, te lii rëy na ci taalibe lool lool lool, ndax boo ko deful woon itam du tee ñu indi lii ñu fi indi, du tee ñuy ñëwit. Waaye nag saa yu ñëwee da nga génn toog fii sagal ñu. Loolu nag yëg nañ ko, taalibe yi yëg nañ ko, sëñ bi yëg na ko. Kon ñoo ngi lay ñaanal liggéeyu Serigne Cheikh Mbacké, yàlla na nga ko yeggale ba yóbbu ko foo xam ni sax borom yóbbu ko foon. Yàlla na nga liggéey lu fi kenn mës a def, yàlla na nga ko defal Serigne Cheikh Mbacké. Jërëjëf, yàlla na nga liggéeyal Serigne Cheikh lu ko kenn mës a defal. Yéene nga ko te yéene nañ la ko, te yàlla na am barke Serigne Cheikh Mbacké. Jërëjëf, jërëjëf Mbacké.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo jëmale ko ca jëwriñam jë nga xam ne ci ngeen bàyyi ko, muy Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall. Nee na di leen seereel rek ay cant ak i ngërëm yoo xam ne daf koo jëmale ci Sëriñ Amdi moomu nga xam ne moo leen yebal fii tey. Cant yi nag nee na fekk na sax ay waajuram ak i magam yëkkati woon seeni cant jëmale ci moom, waaye nag moom bu Yàlla dogalee mu toog fii, Sëriñ Amdi mel ni ko sun borom melal, jàppe ko ni mu jàppe woon ay magam, jàppe ko ni mu jàppe woon ay waajuram, ba mu jàpp sax ne moom ni ko Sëriñ Amdi jàppe, jàppewu ko woon ay magam, jàppewu ko woon ay waajuram. Nee na loolu mbaax rek la, ndax nee na fi mu bokk doyoon na rek ñu ne man sëtu Cheikh Ibra laa, te Cheikh Ibra moo wone ni ñuy jariñoo ci sëriñ bi. Loolu ku ci bokk rek boo defutoon dara rek garaat bu nit di am mën nga koo am, waaye loolu lépp nee na gisu leen ko. Da ngeen a jàpp ne Cheikh Ibra daa liggéey, liggéeyal leen, waaye yéen itam ngeen jàpp ne da ngeen a war a liggéeyal Cheikh Ibra, liggéeyal seenu njaboot. Moo tax laxasaay gi ngeen takkoon ca ay waajuram, takk ko ca ay magam, bi mu ñëwee laxasaay googee da ngeen ko gën a feddli. Bu doon benn la da ngeen ko def ñaar. Sëriñ bi nag loolu leelu nee na loolu alxuraan la, ndax suñ borom moo wax ci alxuraan ne minal muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantaziru ma baddalu tabdila. Nee na am na ci ñu gëm ñi ñoo xam ne lañ dëlante woon ak Yàlla def nañ ko, am na ci ñu jiitu ji, am na ñu fi des, waaye ñu fi des nag fecci wuñ dara ca la nga xam ne moom la ñu jiitu ji woon façon. Nee na loolu nag mooy seen doxin wi tey. Nee na kon na ngeen ko jottali ak cantam gu amul tàmbali te amutum yamu ci Sëriñ Amdi Moodu Mbenn mi nga xam ne ca ngeen jóge.
Waaye nee na itam cant googu mu koy sant, nee na yéen a ngi ci biir sant gi, ndax nee na benn loxo nag mënta tàccu. Te it ku am ndaw yu mel ni yéen, ànd nag ay waajuram, ànd nag ay magam, ba ci moom mii, te dara ñaawu ci, lépp di rafet. Nee na yéen itam am ngeenu cant boo xam ne da leen koy jagleel ca ganna ca ànd gi ngeen ànd ak sëriñ bi ci liggéey bii muy liggéey, ngeen di ko ci jàppale ba ni mu war a mel mu mel ni. Nee na seen jëf ji liy seere si mooy yéen seen bopp yéenay seere si. Xool leen seen bopp rek ndax yéen a ngi yokk wala yokku leen. Nee na yéen yéenay seere si. Nee na ku yokku xam nga, ku wàññi ko xam nga. Kon nag yoon wi ngeen jaar ba am lii ngeen am, sëriñ bi nee na lii rek la, leneen amu fi. Nee na ak taalibe rek la, nee na nangu rek la, nangoo toppee, nangoo jëfe ndigal, te nee na loolu ci ngeen nekk. Nee na mi ngi ñaanal sëriñ bi kon sun borom gën ko fay yàggal, gën koo wéral, ba li mu nisar yéene ko ci liggéeyal Cheikh Ibrahima, liggéeyal ko Sëriñ Touba ci tool bii, tool Sëriñ Cheikh Mbacke bii, sun borom may ko kattan ak ko fekkee mu def ko lu kowe njortam. Te nee na loolu rafet na ci njort lool, ndax doxin wi de dara ñaaw ci, lépp rafet na. Sëriñ bi nee na sant na bu baax, gërëm na bu baax. Nee na wax ji mu wax nag wóor na ko ne da leen na fekk ci dolliku, soññe war ko rek mu di leen soññ, waaye wóor na ko ne ngeen gis ko ak ngeen bañ ko gis ngeen yemale, te wax ngeen ko itam. Su ñëwut, su ñëwoon teew fii ci seen kanam ak mu ñàkk fee teew, loolu rek ngeen yemale. Te loolu mooy jëf ngir Yàlla, te loolu nag yombut. Kon nag na ngeen ci sax, yoon waa ngoog. Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, mi ngi leen di ñaanal képp koo kenn ku nekk la mu gën a bëgg Yàlla na ko sun borom defal, te loolu Yàlla na doon lay gën ci moom. Te jot na ne loola nag yéen seenu bëgg mooy doon taalibey Cheikh Ibra, am ngërëmam, te loolu nag rafet na njort ci ne am ngeen ko. Kon nag gërëm na leen bu baax, sant na leen bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.